Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Tey nag mi ngi jël ki nga xam te ne bi ñu ne mooy Dalinkoor gi ci biir Géejawaay. Noonu leen fas yéenee préparé combat boobu digganteem ak Boy Niang.
Lu tax ngeen tuddee ko Dalinko? Luy Dalinko?
Dalinkoor, ah, ñu ne mooy ki fi mën Balla Gaye 2.
Mooy Dalinko.
Dalinko, waaw.
Gaynde gi.
Waaw.
Waaw, gaynde gi. Waaw, gaynde moom ci àll moom pour ñeme ko moom problème bu ngand la. Waaw, Boy Niang am na client bu lu yëqale fenn, am na client de. Lu leer laa la wax. Ah, ku ko wax na amul client moom, mu ngi nax boppam.
En tout cas miin na Géejawaay de.
Kan moom miin Géejawaay?
Boy Niang.
Après.
Waaw.
Nu mu fa mujjee?
Ah, bu ko duggee 10 moom am na fi huit wala neuf.
Waaw, après nu mu mujjee? Te waxoon naa ko ne woon naa ko tey ngay gëj a dugg Géejawaay. Léegi mu fekk gaynde guy nelaw.
Waaw, mu ne da koy yee.
Mu ne da koy yee. Léegi demal.
Lu ko koy fekk.
Mu ngi fii sax, mu ngi fii ci ginnaaw.
Combat boobu 100% bi yéen ngeen ne 100%, Pikine ne 200%. Naka ngeen ci fas yéene demee? Ndax moment bii nii yéen a ngi toog di waxtaan, yéen a ngi daje di entraînement, yéen a ngi jàppalante ci côté bu nekk wala?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla baax. Commencé guñu nag ñu nag Omar moom. Mais incha Allah bu neexee Yàlla ak lu ci mënti am rek, xam nga nit bu la lebalee bor da nga koy delloo bor gi. Te mu am na bol bu ma rebaloon sama digganteeg Boy Niang.
Naa la ndox bi Casamance bi naa la ndax sëqët bi arrêté.
Comprendre leen, damaa taay la dem jëli kaas. Na leer.
Balaa ñu lay
Damaa taay la jëli kaas. Damay naan rek waaw.
Kon nañ ko bàyyi mu naan ci li nga xam te ne bi mooy Casamance.
Macha Allah.
Ndox la bu set sell neexa champion la de Guiers 2 ak Casamance.
Ndox bi daal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Non, ndox boo ko naan il faut nga délirer. Da ngay délirer parfois parce que dafa neex de trop. Non, vraiment da ngay waaru quoi.
Nga ni am na bor bu mu la lebaloon bi muy bëreeg. Bi ngay bëreeg.
Waaw, xam nga tey nit dañ ne nit mboqam. Waaw. Sama contre Boy Niang. Moom xam na, man xam naa. Def na ci lu bari. Lu leer laa la wax.
Moom Balla Gaye.
Waaw. Te loolu man xam na. Moom xam na, te Yàlla rek moo tax may wax. Kon donc nit nag bu la lebalee bor da nga koy delloo borom. Ci li mu jëm ni Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Na oyof toll ci moom. Ci combat bu mu jëm ni Yàlla na ko ci Yàlla taxaw, Yàlla defal ko ci ndam ba seddu guy. Comme ni ma ko ñaanalee contre Boy Niang. Maa ngi koy ñaanal au fond du cœur. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci contre Boy Niang.
Mais ñeme gi nga xam te ne bi Boy Niang ñeme na ko Balla Gaye, jaaxalul leen yéen?
Ah mais c'est normal, fougue de jeunesse la. Ñun bañ ci tollee noonu la woon. Balla ba mu ci tollee noonu la woon. Léegi Boy Niang mooy wane boppam. C'est normal, il a parfaitement raison, d'accord naa ci li mu wax. Loolu moom bu ñëwoon taxaw fa ba leen rek moom mooy cat la, mooy laal ba mu ko laal bi moom warul woon laal. Waaw, waroon, parce que CNG bu demee ba ne la bu laal. Ñëwal nga taxaw wax, ñëwal ba ci kanam gi nii. Waxal, defal lu la neex, mais bul laal. Waaw, bul laal, bul xëppaate. Non, des fois sax mën nga rëccal xëpp xëpp yi xëy yi sàcc sàcc xëpp. Waaw, mënut a ñàkk, mais nag bul laal. Bul laal, bu ma laal, bu ko laal. Waaw, foofu daal la defee erreur boo xamante ne nit ñi blâmer nañ ko foofu noonu. Mais peut-être fougue de jeunesse. Booy def dara doo ko tey. Doo ko tey. Mais bon, nañ comprendre ne loolu day neexal làmb rek. Y a rien de mal sur ça. Day neexal làmb. Léegi gis nga face à face mujj ba mu ñëwaatee laalu ko. Parce que xam na ne loolu mu defoon noonu. Moment boobu noonu yaram bi tàngoon na, mais y a rien de mal.
Une minute yi mu ko mayee ci loo d'accord la wala?
Yii, kan ngay maye une minute?
Boy Niang mu ne dafa may Balla Gaye une minute.
Moom ba Boy Niang moom may Balla Gaye une minute. Léegi nag gars yi ne. Gars yi ne.
Gars yi ne ndax une minute mën na ko ci appliquer wala bataille la?
Non, loolu Boy Niang mënul appliquer loolu ci une minute. Non, Balla Gaye doo ko may temps.
Doo ko may temps.
Déedéet. Fu ko Bombardier mayul temps, Eumeu Sène mayu ko temps, Modou Lo mayu ko temps, yow nga ñëw da nga koy may temps.
Mais est-ce que li nekk si ñooñu ak li nekk si Boy Niang amul différence?
La moo nekk ci Boy Niang?
Li Boy Niang yor ak ndax ñee yor nañ loolu.
Non, loolu moom je ne sais pas, mais en tout cas daal Balla Gaye kenn du ko may une minute.
Kenn du ko may une minute.
Non, non, non. Balla Gaye, demal nga entraîné ji. Liggéey, liggéey, liggéey te ne patt noppi. Waaw.
Ñu gis le Li des ci combat bi matul 2 mois Boy Niang voyage yi dem France. Moment bii ni mbër weer yi romb yu bëree bëri lu mu ci amul, ndax diggante bi war na ko ci mën a amal.
Boy Niang dafa voyage. Dem na. Lan moo ko fa yóbbu?
Yow xam nga, yow mbër nga. Mbër bu tolloo ci weeru combat am na lu nga xam te bi lu mu war a mottali ji la wala lan la?
Boy Niang non, entraînement moo ko fa yóbbu.
Ah, en tout cas daal voyage yi na moom, dem na France.
Ah, moom moo xam la moo tax mu dem ak staffam. Mais de toute façon comme Balla mu ngi fii ruqam. Mu ngi entraîné, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, léegi Boy Niang li tax mu dem nag, moom moo xam la moo tax mu dem. Waaw, bu fekkee dafa dem pour faji baaraamam bi, c'est normal. Bu fekkee dafa.
Ba daa yënguwaat.
Mbir laa lay wax nii de. Ah waaw, mais bu fekkee dafa dem pour faji baaraamam bi. Ah, mu ngi noonu. Bu fekkee dafa dem pour entraîner. Ah, mu ngi noonu tamit. Waaw, mais daal na fa am jàmm rek, na ko jàmm, na ko jàmm, na ko sonal foofu mu nekk daal. Waaw.
Ba mu ñëw ci jàmm.
Ba mu ñëwaat ci jàmm. Combat bi am, parce que combat boobu noonu nit ñi dañoo dañ ko de. Ma tama dama dañ ko, il faut ma xam finition bi lan la.
Ni muy jeexee.
Waaw.
Mais combat bi tamit ndax nekkul tamit pression lu mu xaw di tuuti ci waa Guédiawaye?
Ci kan la diis?
Comme ci biir Guédiawaye, ndax comme Boy Niang li mu dugg Guédiawaye, li mu fi def.
Non, diisul.
Diisul.
Non, combat boobu diisul, diisul biir Guédiawaye. Leneen la ñu wax, mais diisul Guédiawaye de. Non.
Kon daal le premier da ngeen di ëmb seen rakk, seen xarit, seen lépp yóbbu ko di ko ñaanal.
Ñaana ko Yàlla may ko ndam. Waaw.
Pour le premier.
Pour le premier, incha Allah.
Ñi ngi xaar Boy Niang, ñi ngi xaar Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye jàppante contact.
Incha Allah bu neexee Yàlla, yow loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, te incha Allah bu neexee Yàlla. Non, du lu ñuy wax sax fii garaawul. Waaw, balaa gars yi nekk fii di ma sànni ay missile man. Fan yii passé feebar naa fi ba tooy fi tooy métti, xaw ma ndax ay missile la. Xaw ma nu mu demee noonu. Comprendre ma dara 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 dara. Ma jékki-jékki rek feebar feebar bu gaaw.
Bu gaaw.
Waaye nag ah, ndànk rek gars yi, ndànk ndànk. Waaw, ndànk ndànk gars yi, ndànk ndànk. Waaw. Goto goto yàqul deru bëy. Waaw, jeex na kon, goto goto yàqul deru bëy. Ndànk rek, tempo rek. Waaw.
Am na solo.
Yow ñu fara.
Léegi.
Di nuyuwaale tamit waa Casase.
Waaw, parce que ñëw naa fekk avant may commencé sax daj nga commencé di naan.
Waaw, parce que tey gis nga ndox mi. Nekk na ndox bu ma estimé. Ndox bu ma bëgg. Benn da nga ne Casamance, ñun waa Casamance lañ. Te mu nekk ndox bu set bu sell. Da ngay xool ni sax da ngay séen sa baaraam yi ci ginnaaw. Nga xam ndax set gi mu set. Kon donc man lépp lu may def rek, muy entraînement, lépp ci lépp lu may yëngatu, ndox mu ngi sama loxo. Gisoo dafa ñëw, dafa yegg si rek ma téye ci benn goutte bidon commencé di naan. Parce que gëmeewu ma ko. Waaw.
En tout cas bu tiimee ndox bi nii di ko naan wala boobu mu nekk ci biir entraînement am di ko naan, am na lu muy yëg lu bokkut ak li mu daan yëg.
Waaw. Sportif dëgg dëgg dëgg. Booy naan na nga naan li nga xamante ne bu duggee sa biir. Yaa ngi dégg, na nekk loo xamante ne lu set mooy dugg sa biir. Te ndox Casase moom beneen affaire la. Waaw, macha Allah, di wax sama mbokk mbër yi nañ ko essayé ñam ñu xool. Waaw, képp kuy bëggee Lac de Guiers na essayé ndox Casase. Du ma waxantu nag. Ndox bi macha Allah.
Ndox mu neex la.
Lu leer laa la wax.
Loo bëgg la nag.
Gis nga nag, xam nga la mooy problème bi. Man lii moo tax ma bëgg la.
Waaw.
Da ngay xool lu sedd sama xol. Nga ma koy jox de, tegaatal ndox bi fii, delluwaatal ndox bi, waaw. Voilà, loolu du pour yow, pour man la. Yëpp pour man la. Léegi nag, comme ndox bi yow da nga xam sama bëgg-bëgg nga ma koy defal. Waa au Casase. Vraiment man moom dama kontaan ci yéen. Parce que lii dafa nekk li nga xamante ne doomu aadama boo koy jox dara muy dugg ci biiram, dafa war a set sell, nga xam ne kii lii di dugg ci biiram lu set la. Wax ma yeneen ndox yi baaxul de, mais man eau Casase laa wax. Casamance rek mooy dem sama biir bi, dem sama biiru njaboot.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.